Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Mbokk yi, maa leen di ziyaar, di leen sant, di leen gërëm. Alhamdulilah, tey seen mbokk taalibe moo fi ñëwoon di leen publier benn recette bu jëm ci suratu Yaasin. Ñu nekk recette bu am doole, macha Allah. Boo ko gëmee, lu ne mën nga ko ci barki suratu Yaasin. Bismillah. Kenn ku ci ne, avant ñi tàmbali, li ma lay ñaan mooy nga abonné. Abonné bi mooy na nga bës cloche bi, aimé. Soo amee kooko partagé, na nga ko partagé. Boo aimé vidéo bi, loolay waral su may dugal beneen vidéo, ci kàttanu Yàlla nga mën cee jot, incha Allah. Waaw, kon maa ngi jublu ci mbir mi. Siiru bi, maanaam secret bi, boo xoolee, boo ko defee di nga am 41 suratu Yaasin. Te 141 suratu Yaasin moom, boo ko xoolee nga xam ne du caaxaan. Nit ko amay tolof tolof, di nga ko ci mën a faj. Boo ñàkkee liggéey, boo ko defee ci kàttanu Yàlla, mën na ko nangu, nga am ci liggéey bu baax. Mooy ku ci def examen, ku ci bëgg a tukki, ak lépp looy lijjanti, ci kàttanu Yàlla suñu borom mën ko nangoo rek, war na mën a sotti bu soobee Yàlla, incha Allah, ci kaw nga gëm ko. Jigéen ñi nekk ak seeni borom kër am ay tolof tolof, war nañ ko mën a def mbaa ñu defal leen ko. Góor ñi bëgg jabar ak ñi nekk ci ay tolof tolof, wala ñi bëgg liggéey, wala ñi nekk ci liggéey bëgg faa sax, ci kàttanu Yàlla, sa su 41 suratu Yaasin war na ko mën, mën na lu romb lool, macha Allah. Lii nag, mbokk yi, ni nga koy defee mooy avant ñuy tàmbali, ñu leen ñaan ngeen abonné te di aimer vidéo yi te mën ko partager. Waaw, abonnement boobu ngeen di def nag mooy waral loolu dong lañ la ci ñaan. Recette yi ñu lay jox amul dara loo ci fay, lu ñaan la nga abonné rek. Soo ko mënee nga def ñetti peeru salaat fatiha wala ñetti salaat annabi yow mën, macha Allah, ñu jagle ko sangu-sang yi, macha Allah. Secret bi nag, ni ngay def mooy da ngay teg kaamil bi, nga tàmbali jàng suratul Yaasin. Boo koy commencé nag, da ngay ñëw ci Yaasin bi, da nga naan Yaasin, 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 nga def ko ba muy sept fois, nga doog a tàmbali. Nga wax wal quraanu hakim, innaka la minal mursalin ala siratal mustaqima. Nga continuer. Boo continuer dem ba zalika taqdiru azizun alim, nga jël zalika taqdiru azizun alim, nga répété ko ba muy 14 fois. Zalika taqdiru aziz alim, zalika taqdiru aziz alim. Boo ko répété ba muy 14 fois, nga continuer, nga dem ba salaamun xawlan min rabbin rahim, nga répété salaamun xawlan min rabbin rahim, salaamun xawlan min rabbin rahim, salaamun xawlan min rabbin rahim, nga répété ko ba muy 16 fois, nga jàll. Boo demee ba awalaysa lizi xalaqa samaawaati bil ard bi haadiri an yaxluqu misla bale boobu, danga koy répété quatre fois. Soo ko répété ba muy quatre fois, soo paree nga continuer innama amruhu iza arada shay'an yaqul lahu kun. Boo yeggee ci kun bi, nga ibbi ko, nga wax aajo bi nga bëgg, nga tëj fayakun fa subhaana lazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Soo paree nga def 100 astaghfirullah. Loolu mooy tax en cas bu fekkee da nga juum, moom mooy corriger erreur yi. 100 astaghfirullah. Soo paree nga ñaan sa soxla, nga tëjee ko ak salaatu ala nabi boo mën, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Boo ko defee, lépp loo ci def, suñ borom war na ko mën a nangu ci kàttanu Yàlla. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen aimé te abonné. Waaw, ku ko comprendre.